Saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV, parce que bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk, ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot. Kon nag mbokk yi, ñu ngi naan ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor.
Billah, bismillah, inna waliyallah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk mi, yow miy déglu waxtaan wi, ñoo ngi sàkku ci yow bala nga wéyal nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Mbokk yi, dañuy wéyal rek tomb bi ñu nekkoon fan yi ñu weesu yépp, muy tuubal Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, tuubal Yàlla danoo war waxtu wu nekk. Sunu mata di tax na mënuñoo ñàkk a def ay rëcc-rëcc, te bu nu ko tuubul mën nañoo jural musiba mu rëy. Te tuub nag def ko yeexe, dañ koy gaawe. Bakkaar yi mën nañoo wax ne ñaari xaaj la ci tënk rekk: as-saxaa'ir, muy bàkkaar yu ndaw yi, wal kabaa'ir, ak bàkkaar yu mag yi. Bàkkaar yu ndaw yi nag, Yàlla mën na la ko jéggal te doo ko tuub. Misaal mi mooy li sunu Boroom subhanahu wa taala wax ne: inna alxasanaati yudhibna sayyiaati. Jëf yu rafet yi dañuy dàq jëf yu ñaaw yi, maanaam jëf yu rafet yi dañuy far jëf yu ñaaw yi. Boo juumoon ba def ab sofaan, dal di def jëf ju rafet toftal ca, Yàlla jéggal la jëf yu ñaaw ya nga jotoon a jëf. Jëf ju rafet ji nag mën naa nekk julli ay rakka naafila, wala woor, wala sarxe, wala janeen jëf ju rafet jooy sàkku ngërëmal Yàlla, lu mel ne jàng Alquran, salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yépp boo defoon ay rëcc-rëcc, jël yooyu def ko toftal ca, sun Boroom mën na laa jéggal ñaawteef ya nga jotoon a def. Julli farata yi dañuy far ay bàkkaar ñoom tamit. Julli ajjuma day far ay bàkkaar, woor weeru koor day far ay bàkkaar. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne: alsalawaatu alxams waljumuatu ila aljumua wa ramadan ila ramadan mukaffiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Julli farata yi dañu lay raxas ba nga set wecc ci bàkkaar. Boo jullee jullik ajjuma na mu ware, moom it Yàlla jéggal la bàkkaar yi nga def ci digganteem ak baneen ajjuma bi ci topp. Mu ne boo wooree weeru koor na mu ware, Yàlla jéggal la bàkkaar yi nga def ci digganteem ak waneen weeru koor wi ci topp. Nee na nag njéggal loolu mi ngi aju ci wattandiku mbooleem kabaa'ir yi, maanaam bàkkaar yu mag yi. Loolu wane na ne kon njéggal loolu muy wax mi ngi jëm ci bàkkaar yu ndaw yi. Kon boo dee julli julli farata yi, di julli ajjuma, di woor weeru koor, sun boroom mën na laa jéggal bàkkaar yu ndaw yi, waaye ci sartub ngay wattandiku bàkkaar yu mag yi. Bàkkaar yu mag yi nag, xam naa dana ñëw ci leeral yan ñooy bàkkaar yu mag yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam misaal na ba tey ni julli juróom yi di fare ay bàkkaar. Mu ne bu ak dex jaaroon ci buntu kër kenn ci yéen, mu di ca sangu juróomi yoon ci bis bi, ndax dina deseeti jenn tilim? Ñu ne ko déedéet. Mu ne noonu la julli juróom yi di defi bàkkaar.
Mbokk yi, aj Màkka tamit bokk na ci liy far ay bàkkaar. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne: man xajja fa lam yarfus wa lam yafsuq rajaa min dunubihi ka yawmi waladatu ummuhu. Ku aj Màkka na mu ware, defoo fa genn moy, defoo fa yenn caaxaan, di nga mel ne kuy soogu judd, maanaam di nga set ci bàkkaar ni xale buy soog a juddu di sete ci bàkkaar. Mbokk yi, am nattu moom it day far bàkkaar. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne: maa yusibu almumina min wasabin wala nasabin wala hammin wala xusnin wala gammin wala adan xatta shawkatu yushaakuha illa kaffara allahu biha min xataayaahu. Mu ne lépp lu dal ci jullit bi, muy luy metti ci yaramam wala ci xolam wala ci boppam, ba ci sax ak dégg gu ko jam, Yàlla da koy jéggal ay bàkkaar ci loolu. Maanaam nit ki bu ko Yàlla tegee aw naqar wala njàqare wala mu lor ko ci alalam wala ci jëmmam wala ci lu mën a doon lu aju ci moom, Yàlla da ko ci raxasal ay bàkkaar. Sun Borom subhaanahu wa taala dafa wax ci téereem bu tedd bi: man yaamal suu'an yujza bihi. Mu ne képp ku def lu ñaaw, maanaam ku wàcc yoon, Yàlla dina ko fay jëfam jooju. Aaya boobu bi mu wàccee nag, Sayiduna Abubakar radiyallahu taala anhu dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: kon de dinañ rëq suñ ndigg, ndax gisuma kenn ci nun ku du def ay rëcc-rëcc. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Abubakar, ndax Yàlla du la teg ay coono yu metti léeg-léeg? Ndax Yàlla du la teg ay njàqare léeg-léeg? Ndax Yàlla du la teg ay mettit yu tar léeg-léeg? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegal ko ca ne ko: yooyu nag mooy payu ko rëcc rëcc yi ngeen di def. Kon natt yooyu di dal jullit bi day raxas bàkkaar yi muy def. Kon jullit bi bu ko Yàlla tegee nattu, na sant te bañ a jàmbat, ndax bu ko fekkeek ay bàkkaar da ko koy raxasal, bu ko fekkiwut ak i bàkkaar te muy lu jafe nag, na xam ne Yàlla dafa nam ma yëkkati darajaam. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ba tey ne: man yuridi llahu bihi xayran yusib minhu. Sun Borom subhaanahu wa taala bu bëggalee jullit bi aw yiw, da koy nattu. Yiw woowi nag mën naa doon njéggal, maanaam mu def bàkkaar, sun Borom nam ma raxas ay bàkkaaram, daat koy teg am nattu, nattu boobee di raxas bàkkaar yi. Xam naa daañu ñëwaat ba tey ci tomb bi ngir yeneen i leeral. Yow mi doon déglu waxtaan bi, bul fàtte julli ci ngën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ngir ngeen di mën jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fii ci ABDN TV, parce que bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk, ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor.